Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci dibiterie Gauche Droite nekk fii ci diwaanu Apix, Tivaouane Peulh. Waaw, dibiterie Gauche Droite di numéro 1 ci wàllum dibiterie. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg lakk lu yàpp bu nooy nepp, neex te set lool, teg ci jar lool, daw sil gaaw ñëw seet si waa dibiterie Gauche Droite. Dibiterie Gauche Droite dañuy def livraison à domicile. Bu la neexee sa kër ngay toog commandé, ñu daal di la koy indi. Ku ñu bëgg a jot, mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44. Dibiterie Gauche Droite, adresse Tivaouane Peulh, cité Apix, le meilleur choix.
Xamani mooy door door.
Moo des 13, 13 moo des, 13 moo des, demal. 13 moo des, demal. Daa dëgër.
Ki xamul yéeg ci kaw wàcc ci suuf.
Loo wax ci àll bi?
Booy doo mën a bànn bànn. Ay booy
Waaw, daa dëgër.
Tànk yi moom soo ko yóbbu stade.
Dëgër ko lan la? Waaw, aja fii, aja fii, aja fii. Bul jooy nag, bul jooy, bul jooy, bul jooy, jarul jooy.